Yàq nañ ko Auchan bi instant bi moo ngi nii, yéen a ko gisandoo. Gars yi ñoo ko yàq ngeen.
Kon nag fii ñun ñëpp ñoo ko gisandoo fii ci Auchan Parcelles Assainies unité 22. Nii la ko xale yi def, daal di koy saccagé, daal di jël lépp la nga xamante ne moo ngi woon ci biir Auchan bi. Ñu ànd ñu dem ak yéen ba ci biir. Waaw, ñoo ko gisandoo, gis ngeen Auchan ci Parcelles Assainies. Nii la ko xale yi def. Parcelles Assainies la, Parcelles Assainies la. Waaw, lépp looy gis ci biir, maanaam Ça a été saccagé.
ɗo so wona laalade. Ɗo kay ko laalade tan woni ɗo.
Comme vous le voyez ici, c'est au Parcelles Assainies. Comme ni ngeen ko gisee rek, ci Parcelles Assainies la. Dara desul ci biir Auchan bi, lépp la ñu yàqati. Auchan bi ci Parcelles Assainies.
Franchement, dara desul, lépp la ñu yóbbu, lépp lépp.
Auchan bi nag mel na ni dara desul lu dul ay pancart, lu dul ay planche nga xamante ne moom moo defoon marchandise bi, tout ça, mais benn outil bu am solo nekku fi, comme ni ngeen ko gisee. Pardon, ma jàll.
Ma ngay demaat.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.